Nuyu naa leen. Kii nag dana ma wax si affaire Samba Ndiaye. Man personnellement, wax dëgg Yàlla, dama gis ne ñëpp comme ñu ngi si doon wax, te suba ba léegi maa ngi ci def ay publication sur Facebook. Ma ne woon xëy na comme ñëpp a ngi wax, président gis nañ nit ñi li ñuy wax, dégg na ko, te je pense que dina ko jëfee. Moo taxoon ma ne naa bàyyi ba si kanam wala fii ak suba, bu ko defee bu fekkee dara xewul ma door siy wax. Xam nga d'abord liñ naan jomb, li olof naan jomb dafa am solo si doomu aadama. Mooy nit ki da ngay am looy jomba def, am ngor, am dignité. Parce que mënuma comprendre démb ak barki démb nga nekk fi di saaga Ousmane Sonko, di ko wax façon wax bu ñaaw bu nekk, di traiter patriotes yi des menteurs, des PD, dem bay wax wax joo xamante ni nii man mënuma teg fii vidéo yi di ko fi def di ngeen koy déglu, parce que rus naa ko déglu man, waxuma la ak ñi nga xam ne dañu may seetaan te ma respecté leen. Bu fekkee nag nit ki dem na ba ngor desatul si moom, bu fekkee nit ki dem na ba amatul dara lu muy jomba def, kooku mënatul nekk doomu aadama. Parce que nag doomu aadama dina wàcc ba gën a suufe mala. Parce que pour man Samba Ndiaye si boppam mu waroon am kersa sax ñëw di demander poste ci gouvernement bi, ñëw di joxe son CV. Sénégalais nag du ma ko weddi, parce que si réew mi la dëkk, en tant que sénégalais am na droit. Mais dafa am loo xam ne pour man nit boo ko defee ba pare war nga war a am kersa ak loo rus par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom nga dëkkal. Mais malheureusement suñu politiciens yi amuñu dara lu ñuy jomb. Pour man nag le président de la république, boo xoolee ñi nekk di wax ci kaawu Samba Ndiaye suba ba léegi, nga xam ne boo dugg, dama dugg sànq Facebook tapé recherche Samba Ndiaye, ma gis ne 14 000 personnes ñi ngi siy wax. Pour man le président de la république, bu fekkee Samba Ndiaye nanguwut a jël ay décision boppam mu démissionné, comme que ñoom amuñu ngor boobu, ngoru démissionné, xam ne lii kat nit ñi bëgguñu ko, ñu démissionné. Le président de la république moom moo war a jël ay responsabilités am, mu jëlee ko ci fonction yi nga xam ne moom moo ko nommé woon. Mais malheureusement, wax dëgg Yàlla, man suñu politiciens yi dañ ma jaaxal. Te kaawu Samba Ndiaye bii rek wane ne na politiciens yi amuñu lu ñuy jomm, amuñu dara loo xam nañ koy ruso def ci kanamu askan bi. Mais je pense que lii ma gis nii bu dakkul, président de la république bu si waxul tey tamit suba dina si wax. Dina si wax, maanaam mooy du gën di def vidéo, mais dina jël ay acte mu jëlee ko poste bi nga xam ne fa la nekk. Parce que nag actuellement loolu la askan bi di demander, te askan bi la fal, lépp loo xam ne ñu ngi koy laaj, pour man loolu nga war a def en tant que président de la république.